Leen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi di TVKBN, ñu tuddee ko TV Khalifa Basir Ndaw, ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndaw ak yi xew ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi ghurril mayamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu mel ni gàmm gi bu yemoon fii sax baax na, tabaarakallah, ndax kàddu yi fi jaar doy na sëkk, bu fi yemoon sax baax na. Tey tey la nit war a xam ne, tey tey la nit war a xam ne suma mbir kenn mënu ko yàq. Tey tey ku xamul suma mbir ne kenn mënu ko yàq, boo xamul tey dootoo ko xam, kenn mënu ko yàq. Fii képp ku fi nekk mënoo yàq mbiram Mourou Moustapha. Boo ko nar a yàq, Yàlla yàqal. Képp koy fexe, Yàlla dana la dammate, moroñe la, mokk la rumbax, jéeri la nga nekk hëba ak man solo. Kenn mënu ko yàq. Ma ne lu tax ñu koy mën a yàqalam? Doomu Sëriñ Muntaxa, sëtam Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw, sëtam moon Bombe, ki nga xam ne moo doon bakk ni El Hadji Omar Ndaw, kooku ku mën a yàq mbiram?
Kenn. Xamut, xamut.
Ki ma mën a yàqal man kan la?
Xamut.
Soo maam ñi muqaddam yi liggéeyal Sëriñ Omar Ndaw, noonu la jëlee Sëriñ Omar Ndaw ba gërëm ko. Man bu du doon Alaaji Muntaxa, du Alaaji Omar Ndaw, soo maam liggéey na Sëriñ Omar Ndaw ba muqaddamal ko, te loolu mën naa ci nekk sëriñ, ndax ñu bëri si lañ nekk sëriñ. Waaw, kon ku ma mën a yàq kan? Li arab di wax ne innal buqaada laa yastanir bi ardina. Waaw, piccu sëriñ, piccu sëriñ yi xam ngeen. Waaw, piccum sëriñ bu ñëwee fii di tam-tam, est-ce que dana tax mu mën a nekk dara? Du sotti. Kenn mënu ko yàq, ku koy jéem a yàq ak yaa yàq. Loolu dama koy lancé ñëpp dégg. Tey la bir ne ku ànd ak man it boo ma baxee ma dem. Xanaa xamoo man suma xol bi dafa yaatu. Damay jël nit, man dama am chance. Damay jël nit, man damay defar nit.
Dëgg la.
Damay ànd ak nit, nit ñi bëgg la, fonk la ngir ànd ak nga ànd ak man. Waaye boo baxee rek xam ne bàyyi nga ma nag. Képp ku ma bàyyi si kanam gi gannaaw gi jëm. Lii kenn mënu ko yàq parce que ay xat lañ ko dox. Te Yàlla xam na ne kenn du ko mën a yàqati. Ku ci bokk, bokk ci, téye ko. Ku bokk ci leneen, téye la nga téye, la nga téye te maandu ci lii.
Dëgg la.
Jarul kenn ko critique, ndax du mbir muy critique. Loolu laa bëggoon wax. Bu ko defee, Sénégal dafa bëri ay mag, mag ñoo xam ne dañuy tagg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si seen téere yi, di feeñal cofeel gi nekk seen xol. Mag ñoo xam ne daan nañ sonn ngir lëggeel Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki si njëkk mooy Xaadimu Rasuul. Ñuy wax ne xarajtu yawmal sabti saaminal ashri li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Sëñ Tuubaa ko wax. Waaw.
Nee na xarajtu, génn naa, yowmal sabti, bisu samedi. Lam talidi nisaa. Ku la gën a mat, benn jigéen mos ko jur. Ah, ay sama lay tax. Mu ne ko xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kamaa tashaa. Yow Yàlla dana bindi dañu la ci bépp ayib. Képp ku Yàlla bind nga ne fii am na organe bu nekk si yow, boo mënoon tey tey nga changé, mais yonent bi amul loolu. Yàlla bind na ko te amul benn ayib. Aysa ne ko Yàlla bind na la te amoo benn ayib. Dafa mel ni Yàlla ni la neex rek la la bindee. Dafa mel ni moom laay bindee ne Coran defee leen nii, defee leen nii, defee nii. Moo tax sa maam waxaan ne ka annama samsu.
في الوجه إذا طلعت بل دونه شمس أصل منهدم.
Ka annama samsu.
كأنما شمس في الوجه إذا طلعت بل دونه شمس نورا أصل منهدم.
Sëñ Omar Ndaw ne dafa ne, Sëñ Omar Ndaw mu ne ka annama sams, dafa mel ni ki jant, isaa talaat, bu demee ba fenk, fil wajhi, dañ ko teg si jëmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Omar Ndaw mu ne ka annama sams, dafa mel ni ki jant, isaa talaat, bu demee ba fenk, fil wajhi, dañ ko jël rek teg ko ci kanamu yonent bi. Kanam gi noonu lay leere. Waaw, leer gi ci ne mu ngi mel ni ñu jël jant teg ko sa kanam. Ah, yow ndaw de, ah, li may misaal kay dama koy misaal rek pour yow mu xam, waaye bal bal bàyyi sax duunu yées na leeru kanamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam asamsu jant. Leer gi ne ci kanam gi new si jant, ndax moo jox leer jant, moo jox leer ñu nit, jox leer weer, lamp yi tàkk sax moom. Bal li fi nekk duunu yées na leeru Seydina Muhammad asamsu leeru jant nuuran ci leer. Xanaa xamoo ne kooku ak li mooy cosaan lépp loo xam ne xamutoon taxam. Kon leeram man sama genn leer.
فلا يرى قبله وبعده أبدا شخص يماثله في الخلق كلهم.
Wala yuraa, doo gis.
قبله.
Wala yuraa, doo gis yow ki fi new. Yow mi ma jàkkaarloo, falaa turaa, doo gis. Yéen ñaar, falaa turaa, du ngeen gis. Falaa taraw, du ngeen gis, kenn du gis.
قبله.
Falaa yuraa, du gis, qablahu, la njëkk Seydina Muhammad.
وبعده.
Ak gannaaw bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee.
أبدا.
Ba faw.
شخص.
Jëmm.
يماثله.
Bu tolloog moom.
في الخلق كلهم.
Mbindeef yi jëmm ju si tolloog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan moo ko mos a gis? Amutoon la ko njëkk, Sëñ Omar Ndaw ko wax, amutoon gannaaw. Ah, kooku la. Li ko njëkk kenn gisul jëmm ju mel ni moom. Gannaaw bi ñëwee kenn gisul jëmm ju mel ni moom, te kenn dootu ko gis. Kooku moom lañ doon wax si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li des ci gàmm gi ñu mottali ko ci mahabba. Ci waxu si Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Ki ñu doon wax lii ay jikkoom, Sëñ Omar Ndaw dafa wax dara si moom, mooy mahabba, mooy mahabbatul muxtaar, maanaam bëgg Yonent bi lan lay def si nit. Li si Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw wax. Muy mu ne mahabbatul muxtaar xayru xalqi haymaadu kullu amalin wa sidq. Jëf ju ne la ko téye ba mu taxaw mooy bëgg Yonent bi. Gàmm gi lu ko téye bëgg Seydina Muhammad. Dëggu mën ko xam, dëggal mën ko xam, lu dafa ànd ak bëgg Seydina Muhammad. Ku bëggul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo lay wax dëgg, ndax dëgg mu ngi taxawee ci bëgg Seydina Muhammad. Xemaadu kullu amalin Wa waajibatun fardun alal axyaani wa subbutu islam wal imaan. Bëgg yonent bi alaay moom ne dafa war. Waaw, farata la rek si jëmm yëpp nag. Moo tax yonent bi waxoon ci benn hadiis nag, yéen doomu aadama yi, kenn si yéen ngëmam du mat lu dul man yonent bi dama ko gënal boppam, gënal ko baayam, gënal ko yaayam, gënal ko alalam, gënal ko bakkanam. Kon bëgg Seydina Muhammad si ñoom daw leen dafa war. War gi nag farul xay ni wa suddu islam wal iman. Xam nga islam pour mu am sudda ak iman pour mu am sudda day fekk da nga bëgg Seydina Muhammad. Xam nga sudda, ah, boo jëlee madaar bi def ko si ndox, yëngu-yëngal ko, lay nekk ci kaw mooy sudda. Islam bu amul si bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam du rafet, du rafet mukk. Pour islam rafet ci nit ki da ngay bëgg Seydina Muhammad. Iman pour mu rafet, pour mu mat, da ngay bëgg Seydina Muhammad. Kon wa subdatul islam yi wal iman.
جالبة الخيرات في دارين حافظة السالك في البحرين.
Li nga xam ne mooy bijji yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, su ñu waxoon ne mooy bëgg Seydina Muhammad. Boo ko bëggee am yiwu àdduna, am yiwu àllaaxira. Xaafisu saalik fil bahrayni, ñaari géej moo xam mooy bëhrul xaqiiqa ak bëhru sariya. Ki nekk ci sa sariya, géeju sariya, li koy wut protéger ko mooy bëgg Seydina Muhammad. Ki nekk ci géeju xaqiiqa, li koy wut protéger ko mooy bëgg Seydina Muhammad. Moo tax sëriñ yi nga xam ne kàccoor lañ, bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekku seen xol yi, seen mujj mën am départ, seen njëlbeen kon mën am départ, waaye seen mujj bu baax daay nekk xëbaan man soxla. Waaye nag boo bëggee suubu ci sariya xam lu la protéger, bëggal Seydina Muhammad. Boo bëggee suubu si géeju xaqiiqa am lu la protéger, bëggal Seydina Muhammad. Waaye ku bëggut Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne si géeju sariya, dara du la protéger. Te bu la dara protéger, sariya ba yàqu. Xaqiiqa soo duggee si géeju xaqiiqa suubu si, li la mën a protéger mooy bëgg Seydina Muhammad. Soo bëggu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xaqiiqa ba day mujj yàqu.
سريعة صافية مطهرة حقيقة محيطة منورة.
Ñaar de mu am ba rëy ni jóg la sëñ Omar na bëgg tafsir bëri ba rëy ni mooy lan? Genn géej gi mooy sariya asaafiya mutahhara, sariya yoo xam ne dafa set laab. Boo ci bëgg suubu rek, li la mën a protéger mooy bëgg Seydina Muhammad. Ñaareel ba mooy xaqiiqatu muhiitatul munawwara, xaqiiqa boo xam ne penn lépp leer nañ. Li la ko mën a may yow jaam bi muy mahaba. Boo xamul mahabatul Muxtaar doo ko am mukk.
مسلأة السوات واللكن تقرب العبد إلى الرحمن.
Sa jëmm ji, sa cër yi, li ko mën a defar mooy bëgg yonent bi. Waaye du dara. Boo bëggee yonent bi, sa cër yi dana defaru, sa jëmm ji dana defaru. Waaw, bëgg yonent bi nag tuqarribul abd. Boo bëggee jege Yàlla, bëggal yonent bi. Boo ko bëggee rek yegg. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uuni.
مخلصة الطاعة والأذكار تواصل الهب إلى القفار.
Askar manta sell, benn askar nit mënu ko def askar ba sell te bëggu yonent bi. Dañuy téye kurus laa wax, xamul looy wax si kurus muy sell wala muy baax wala ñu koy mën a valider te xaanta bëgg Seydina Muhammad. Fa nga bëgg.
منجية العبد من النيران شائقة القل إلى الجنان.
Cheikh Sidi Ahmad nee na koo xam ne bëgg ngay mucc ci safara, bëggal yonent bi, boo bëggee yonent bi mucc ci safara. Waaw, ku bëgg dem àjjana it, bëggal yonent bi, boo bëggee yonent bi dem àjjana.
صافية القلوب والأرواح، جامعة الهبات والفضائل.
Xol bu feebar, ruu bu feebar, li ko mën a saafara mooy bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pour nga dajale may, bëggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pour nga texe ëllëg yawmal qiyaam, bëggal Seydina Muhammad.
ومنبع الأنوار والأحوال، ثم مقامات ما أحمالي.
Soo bëgg am leer, bëgg am ay axwaal, bëgg am ay maqaam, ay grade, bëggal si yonent bi. Waaye ku bëggul yonent bi mën a am leer, mën a am maqaam. Foo ko jëlee? Ndax Yàlla mooy moxti, yonent bi mooy xaas. Yàllaa jox, yonent bi mooy séddale. Boo ko bëggul noo ko amee? Kon boo bëggee leer wala nga bëgg axwaal wala nga bëgg maqaama, suñu xamante ne la bëggal yonent bi.
تحابب الحبد إلى الكريم، مقرقا في به عظيم.
Ku bëgg Yàlla bëgg la, bëggal yonent bi. Koo ko bëggee rek Yàlla bëgg la. Moo tax laa man daw nee na boo bëgg Yàlla bëgg la, bëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo suñu woon moom da koo bëgg ba yonent bi moo gënal lépp, moo gënal yaay, moo gënal baay, moo gënal mag, moo gënal rakk, moo gënal doom. Waaw, nee na ni ma xamee yonent bi, xamee moo ko maam xaali daaw bu muy jur, xamee ko ay Situ Njaay bi sama yaay. Waaw, ay seetal nit koo xam ne ni nga xamee Sidi bu jur, xamee ko sa yaay, xamee ko sa baay, kooku mooy si yoon ndaw. Nga ne loolu lu mën a nekkee, mën naa ne ni ndax pour nga am gëm Yàlla bu mat, yonent bi moo lay gënal sa baay, gënal la sa yaay. Te yonent bi moo gënal si Omar Ndaw yaayam, moo gënal baayam. Ba tax moom ni mu ko xeñtoo ak ni mu ko xamee, nee na xamee ko baayam bi ko jur, xamee ko yaayam. Moo tax moo su tuddee doomam baayam, moo su tuddee doomam yaayam, moo su tuddee doomam rakkam wala magam, moo su tuddee doom benn soppe, moo su tuddee doom Seex Ahmad Tijaani. Képp ku mu xam si yonent bi dana leer. Waaw, bëgg ko ba jeex takk, dem ba sa kanam bu ne rasaxanaa ndaaw mu laa xattana bi. Ñoo na moo wax loolu. Li gën a neex mooy bu nekk ak jant bay fenk, moo tax ma jàmm.
وكهاجرة.
Am naa ci preuve yoo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp. Preuve yu mel ni ay jant, waxtu haajara di jant boo xam ne digg njoroo la, mooy heure 2 heures boo toogee si am penc wala nga toog si am grand place, ni ngay gisee jant bi mu leer la naññ. Preuve yi ma am ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, preuve yi noonu la leeree.
من نور سرك يا محب الله.
Moo ko jëlee, maa ko jëlee ci Alquran karim. Alquran kan moo ne yonent bi moo gën ñëpp, ndax buñ ne kuntum xayra umma, yéen xeet maam yi yéen a gën si xeet. Waaw, kon moom comme moom xeet ba fu mu jëm moo gën ñëpp.
حقيقة يبي.
Dëgg dëggi soppi bi nag ci yow mooy wax mu ne dëgg dëggi soppi bi.
ليس الكون يعلمها.
Àdduna bi mënuñoo fexe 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 ba xam dëgg dëgg Seydina Muhammad nag mënuñ ko, mënuñ ko mukk.
لحسة روي.
Ruum gi moo tedd tedd nga goo xam ne kawe kawe goo xam ne sell sell goo xam ne màgg màgg goo xam ne kawul bi mënuñoo xam kuy Seydina Muhammad dëgg dëgg.
للهادي.
Haadi yi mooy yonent bi nga xam ne mooy gindi mbindeef yi, est gi ne si ruum gi moo tax kawul bi mënuñ koy xam dëgg-dëgg.
على الفهم.
Li ma wax nii dégg la laaj de. Yonent bi dëgg-dëggam kenn mënu ko xam ndax ruum moo kawe, moo sell te màgg.
فحلمنا أنه لمرسل. Def leen ñu màgg Rasulullah. فحلمنا.
Li ñu Am daal mooy annahu naka moom la mursalun ku ñooñu la, waaye dëgg dëgg Muhammad nag mënuñ koy xam.
Muhammadu Mustafa sama mooy tagg Rasulullahi. Man su ma tiitee tagg Yonent, su ma jaaxlee tagg Rasulullahi, ndax moo ma leen gënal. Sama nee na fa ilmuna annahu la mursalun.
Suñu xam-xam si Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ne ku ñun kese la, waaye xaqiiqam dëgg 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 kawnu bi mënuñ koy xam.
Basarun.
Mbindeef la mu Yàlla yónni rek, waaye xaqiiqa ba dëgg dëgg nag aw kenn ku ko mën a xam.
Wa annahu sayyidu saadaati kullihim.
Ababacar sang la, Omar sang la, Ousmane sang la, Aliou sang la, Sëñ Tuubaa sang la, Alaay Omar sang la, Baay Ñas sang la, ak yeneen sëriñ yëpp sang lañ, waaye sang-sang yi mooy Sidina Muhammad.
Lahu siyaadatu, daf leen ñu màgg Rasulullahi. Wa saadaatu kulluhum tamaraat biha xuran sawi sami.
Càng Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ñeexel. Ma ne ku dul Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoo ak càng. Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku am càng moo la may càng. Alaay Omar ku ko may càng? Wax leen ko. Ku ko may ay sëtam? Ku ko may ay doomam? Tant bi ku ko leeral? Gaam bi ku ko xamal? Ku amal kaat-kaat yi? Ku amal avion yi? Ku amal xaduna? Ku amal alaxira? Lépp loo xam rek moom.
Wal Mustafa.
Te it nag càng boo gis nu mu mën a xem a xem ak lu mu rëy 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 rëy, mu ngi ci suufu sangu Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent yi bëri nañ de, xam ne càng de, waaye seen càng mu ngi ci suuf cangu Sidina Muhammad. Wal Mustafa.
Wal Mustafa.
Sama turandoor.
Wal Mustafa.
Sama turandoor waaye.
Wal Mustafa.
Sama turandoor.
Akmalu naasi.
Sama turandoor Cheikh Sidi El Hadj Omar Ndaw nee na ki gën a mat ci nit ñi mooy Moustapha.
Wa xayrihim.
Nit laa wax nga ne ma ah konaa kon malaaka nag wala jinne, mu ne lu may ak nit moo gën a mat malaaka, moo gën a mat jinne.
Xalqan.
Ma ne bind Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko gën a mat ñëpp, ndax tant bi képp ku fi nekk xam nga loo xam ne boo ko mënoon a changé si sa cër yi da nga ko changé, mais Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bindam dafa mat sax. Mais am na ñoo xam ne tey bu ñu mënoon a changé yenn organes yi dañ koy changé, mais mënuñ ko changé. Mais ki gën a mat ci nit ñi ak lu dul nit ñi ci bindi, kooku mooy Moustapha.
Wa xulqan.
Jikko am na ñu ko baaxle, am na ñu ko bonle, waaye ki gën a mat jikko ci mbooleem jaam yi kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Alquran ne ko wa innaka, Yàlla da ko xool xool ko xool ko xool ko xool ko xoolaat ko xoolaat ko xoolaat ko, na ko wa innaka, naka yow Muhammad, dëgg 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 daal la alaa xuluqin, yaa ngi ci kaw jikko ah asimu bu mag. Ñu laaj Aysa radiyallaahu anha, na ko Aysa, yow de soxna Yonent bi, lan moo doon jikko Seydina Muhammad? Aysa nee na kaana nekk na xuluqu si jikko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Quran di Alquran. Alquran ku mu nekk si jikko du lay tere baax. Alquran lu mu indi mooy digle tere. Waaw, boo toppee digle bàyyi tere, ku la gën jikko? Yonent bi nag Alquran la jikko.
Wa atqaahum li rabbihim.
Ki gën a ragal Yàlla ci mbindeef yi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Yàlla wax ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illaa wa antum muslimun. Loolu la waxoon nit ñi, mais dem nañ ba dem, Yàlla dem na ba sa kanam xam ne nit ñi seen niveau àggu foofu, mais niveau Seydina Muhammad moom àgg na foofu. Fi Yàlla waxee ittaqullaha haqqa tuqaati wala tamuutunna illaa wa antum muslimun, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam egg na foofu niveau boobu.
Ku mel ni suñu maam egg na fa, ndax wa ëpp ni la wax jox ma man Sëñ Omar Ndaw ba dem Muxtaar bi.
Waaw.
Wala Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu mu yëkkatee tànkam Sëñ Omar Ndaw teg ko, fu mu yëkkatee tànkam Sëñ Omar Ndaw teg ko fa, fu mu yëkkatee tànkam Sëñ Omar Ndaw teg ko fa ba xajal. Waaw, ba dem Muxtaar la seen maam wax. Dam ne yonent bi moo gën a ragal ñëpp Yàlla, ndax mu ngi dugg ci aaya boobu, ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Ñeneen ñi nga xam ne seen niveau mënut àgg foofu, Yàlla da ne ittaqullaaha wattaqullaaha mastata'tum. Mais seen maam moom hëddiya Muxtaar la ñaan. Yow Yàlla, njub li newoon Sayyidina Muhammad nga def ko ci. Ay wallaay, jox ma ko. Waaye sëñ bi suñu wax du nit. Hëddiya Muxtaar am na jamono nit ñi xamuñ ne dañ ko war a ñaan xam. Sa maam da baax, da sell, da jub, dem ba xam ne war na ko mën a xam, mu ne wa ax nii jox ma yow Yàlla nag. Hëddiya Muxtaar njub Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku kon lu bokk ci moom du coobare. Moo tax ku mel ni Xalifa Basiir ni mel rek la mën a mel. Bu Yàlla joxee baayam hëddiya Muxtaar, Yàlla jox ko hëddiya Cheikh Sidi Alaaji Omar Ndaw. Ni mel rek lay mel.
Laysa tawilan.
Am na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu Omar Ndaw ne boo ko bëgg a xam, laysa tawilan, nekkul ku gudd. Maa koy xam ne nee na Yonent bi gudd. Gudd.
Xam na ko de.
Te maam day wax, déglu leen. Yéen ñi nga xam ne gisu leen Yonent bi, déglu leen Alaaji Omar Ndaw waxal leen. Alaaji Omar Ndaw ne Yonent bi laysa tawilan, du nekkul ku gudd.
Wala yakunu saa qisrin.
Alaaji Omar ne gudd, waaye nag wala yakunu, nekkul moom Seydina Muhammad saa qisrin de borom a gàtt, du ndaama it nag.
Bal rafhata.
Bal bàyyil gudd ba ëpp, bal bàyyil gàtt ba nekk ndaama. Loo xam mooy raxa, Yonent bi dafa digg doomu.
Faaqa man kaana min alxadami.
Waaye nag lu mu digg dugg digg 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 doomu, képp koo xam ne xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Seydina Muhammad moo la gën a xare kaw.
Yaqsuru sootooni.
Njool lim njool njool njool, Cheikh Sidi Alaaji Omar ne bu xàndee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, njool ma daay bu ñu nekk ndaama.
Min tajmili qaamati.
Taxawaay bi moo jekk moo tax.
Kama jalilu.
Waaye borom daraja, borom garaat, ku màgg, ku foor, bu toogee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam day suufe.
Shaqiru sanal xesami.
Borom daraja lu mu màgg màgg, lu mu xam-xam daraja, li xaman daw ne bu toogee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saqiira daay nekk lu ndaw. Lan moo ko waral? Li sana alami, ngir leer gi ne ci Seydina Muhammad te newu ci keneen. Moo tax lu nit màgg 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 ak lu nit kawe kawe kawe, boo toogee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dangaa mujj nekk saqiira. Waaye xam nga lu ponkal ponkal bu toogee Seydina Muhammad saqiir laay nekk. Sëñ Tuuba bu toogee Seydina Muhammad saqiira. Baye Malick bu toogee Seydina Muhammad saqiira. Baye Niass bu toogee Seydina Muhammad saqiira. Ñun ñi bu toogee moom saqiiran saqiira. Kenn toog moom am garab.
Isa talahlaha
fil bayti.
Fil bayti ala qamaran.
Bayit bu neex ngi nii.
Laylata badrin wasiman xayru murtasimi. Isa talahlaha. Rasulullah moo ma leen gënal. Mustafa moo ma leen gënal.
Waaye ma ne Isa talaxlaa. Dem melxati na moom leeru Seydina Muhammad. Leer gi bu ne xay na xay na xay. Seen maam ay wax rek. Fil bayti ci biir néeg. Allah leer gi dana gën a kawe xamar leeru weer. Waaw, néeg lu mu lëndëm lëndëm lëndëm, suñu Omar Ndaw leen bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam na jaam leer ga fay ne mooy gën a leer leeru weer. Maa ma xam sang bi. Laylatul Badr. Weer bu amee 14 fan, xam nga day leer. Lu muy leer leer leer, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu duggee ci néeg, leeram mooy ëpp doole leeru weer boobu. Loolu nag wirde mënu ko maye, siikar mënu ko maye, sangoo xàmb mënu ko maye, ak ay xaati mënu ko maye. Wa siiman jikko la si Seydina Muhammad boo xam ne xayru mun xasim du ci kenn. Moo tax jabaram ju baax ji mooy Aïcha, Aïcha radiyallahu anha. Yonent bi dafa julli ji, Aïcha nekk ci néeg bi di ñaw, dem ba sa kanam puso bi muy ñëwee wat te néeg baa ngi nii mënu ko gis. Mu xool xool mënut gis puso. Yonent bi jógee ko jàkk di ñëw, bi mu ñëwee ba teg tànkam ci dëxu bunt bi rek, leer gi na ay Aysa jàkkaarloo puso bi. Waaw, moo tax moom yonent bi dafa garaaw, parce que ñun bu taxutoon nag lampe yi nekk si tànk bi kenn du gis sama yonent bi nag ni ñuy gisee si leer li laay gisee si lëndëm, kenn du moom. Yonent bi julli ji ba ñëw teg tànkam ci dëxu néeg bi, Aysa jàkkaarloo puso bi ngir leeru Seydina Muhammad. Aysa xool Seydina Muhammad, dalee ko ci bopp bi ca kawar yi, da xool, da xool, da xool, da xool ba si cat wey. Dëgg-dëgg daal, wa ajmalu minka lam tara aynu, lam tara xatt ayn, wala lam tara aynu xatt. Ku la gën a rafet bët mënu ko gis. Ay sama wolu. Lam tali nisa. Ku la gën a mat benn jigéen mos ko jur. Ah, ay sama lay mat. Mu ne ko xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa. Yow Yàlla dana bindi dina la ci bépp ayib. Képp ku Yàlla bind nga ne fii am na organe bu nekk si yow, boo mënoon tey tey nga changé, mais yonent bi amul loolu. Yàlla bind na ko te amul benn ayib. Aysa ne ko Yàlla bind na la te amoo benn ayib. Dafa mel ni Yàlla ni la neex rek la la bindee. Dafa mel ni moom laay bind ne Coran defee leen nii, defee leen nii, defee nii. Moo tax sa maam waxaan ne kaannama sams.
في الوجه إذا طلعت بل دون سمت أصل منهدم.
Kaannama sams.
كأنما سمس في الوجه إذا طلعت بل دون سمس نورا أصل منهدم.
Su yowoon ne dafa ne, su yowoon mu ne ka annama sams, dafa mel ni ki jant, isaa talaat bu demee ba fenk, fil wajhi dañ ko teg si jëmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ woon na mu ne ka annama sams, dafa mel ni ki jant, isaa talaat bu demee ba fenk, fil wajhi dañ ko jël rek teg ko ci kanamu yonent bi. Kanam gi noonu lay leere. Waaw, leer gi ci ne mu ngi mel ni ñu jël jant teg ko sa kanam. Ah, yow noonu, ah, li may misaal kay dama koy misaal rek pour yow mu xam, waaye bal bal bàyyi sax duunu gis na leeru kanamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam asam su jant. Leer gi ne ci kanam gi ñëw si jant, ndax moo jox leer jant, moo jox leer ñu nit, jox leer weer, lamp yi tàkk sa moom. Bal li fi nekk duunu gis na leeru Seydina Muhammad asam su leeru jant nuuran ci leer. Xanaa xamoo ne kooku aslu mooy cosaanal lépp loo xam ne xamutoon taxam. Kon leeram man sama genn leer.
فلا يرى قبله وبعده أبدا شخص يماثله في الخلق كلهم.
Falaa yuraa doo gis.
Qablahu.
Falaa yuraa doo gis yow ki fi new. Yow mi ma jàkkaarloo falaa turaa doo gis. Yéen ñaar falaa turaa du ngeen gis. Falaa taraw du ngeen gis, kenn du gis.
Qablahu.
Falaa yuraa du gis qablahu la njëkk Seydina Muhammad.
Wa ba'dahu.
Ak gannaaw bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee.
Abadan.
Ba faw.
Shakhsun.
Jëmm.
Yumaasilu.
Bu tolloog moom.
Fil xalqi kullihim.
Mbindeef yi jëmm ju si tolloog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan moo ko mos a gis? Amutoon la ko njëkk, si nga ndaw ko wax, amutoon gannaaw. Ah, kooku la. Li ko njëkk kenn gisul jëmm ju mel ni moom. Gannaaw bi ñëwee kenn gisul jëmm ju mel ni moom, te kenn dootu ko gis. Kooku moom lañ doon wax si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li des ci gàmm gi ñu mottali ko ci mahaba ci waxu si Cheikh Sidi Ibrahima Ndaw. Ki ñu doon wax lii ay jikkoom, su yoxoon na dafa wax dara si moom mooy mahaba, mooy mahabbatul muxtaar, maanaam bëgg Yonent bi lan lay def si nit. Li si Cheikh Sidi Ibrahima Ndaw wax muy mu ne mahabbatul muxtaar xayru xalqi haymaadu kullu amalin wasi. Jëf ju ne la ko téye ba mu taxaw mooy bëgg Yonent bi. Gàmm gi lu ko téye bëgg Seydina Muhammad. Dëggu mën ko xam, dëggal mën ko xam, lu dafa ànd ak bëgg Seydina Muhammad. Ku bëggul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo lay wax dëgg, ndax dëgg mu ngi taxawee ci bëgg Seydina Muhammad. Xemaadu kullu amalin wasi waajibatun fardun alal axyaani wa subbutu islam wal imaan. Bëgg Yonent bi alaay moom ne dafa war. Waaw, farata la de si jëmm yëpp nag. Moo tax Yonent bi waxoon ci benn hadiis nag, yéen doomu aadama yi, kenn si yéen ngëmam du mat lu dul man Yonent bi dama ko gënal boppam, gënal ko baayam, gënal ko yaayam, gënal ko alalam, gënal ko bakkanam. Kon bëgg Seydina Muhammad si ñoo daw leen dafa war. War gi nag farul xay ni wa suddu islam wal iman. Xam nga islam pour mu am sudda ak iman pour mu am sudda day fekk da nga bëgg Seydina Muhammad. Xam nga sudda, ah, boo jëlee madaar bi def ko si ndox yëngu-yëngal lay nekk ci kaw mooy sudda. Islam bu amul si bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam du rafet, du rafet mukk. Pour islam rafet ci nit ki da ngay bëgg Seydina Muhammad. Iman pour mu rafet, pour mu mat, da ngay bëgg Seydina Muhammad. Kon wa subdatu islam yi wal iman.
Jaalibatul xayraati fi daarayni xaafizatul zaliki fil bahrayni.
Li nga xam ne mooy bijji yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, su ñu waxoon ne mooy bëgg Seydina Muhammad. Boo ko bëggee am nga yiwu àdduna, am nga yiwu àllaaxira. Xaafisu saalik fil bahrayni, ñaari géej moo xam mooy bëhrul xaqiiqa ak bëhru sariya. Ki nekk ci sa sariya, géeju sariya, li koy wut protéger ko mooy bëgg Seydina Muhammad. Ki nekk ci géeju xaqiiqa, li koy wut protéger ko mooy bëgg Seydina Muhammad. Moo tax sëriñ yi nga xam ne kàccoor lañ, bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekku seen xol yi, seen mujj mën am départ, seen njëlbeen kon mën am départ, waaye seen mujj bu baax daay nekk xëbaan man soxla. Waaye nag boo bëggee suubu ci sariya xam lu la protéger, bëgg Seydina Muhammad. Boo bëggee suubu si géeju xaqiiqa am lu la protéger, bëggal Seydina Muhammad. Waaye ku bëggut Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne si géeju sariya, dara du la protéger, te bu la dara protéger sariya ba yàqu. Xaqiiqa soo duggee si géeju xaqiiqa suubu si, li la mën a protéger mooy bëgg Seydina Muhammad. Soo bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xaqiiqa ba day mujj yàqu.
Sari'atun safiyatun mutahhara, haqiqatun muhitatun munawwara.
Ñaar de mu am ba rey ni jóg la sëñ Omar na bëgg tafsir bëri ba rey ni mooy lan? Genn géej gi mooy sariya asaafiya mutahhara, sariya boo xam ne dafa set laab. Boo ci bëgg suubu rek li la mën a protéger mooy bëgg Sidina Muhammad. Ñaareel ba mooy xaqiqatu muhitatul munawwara, xaqiqa boo xam ne penn lépp leer nañ. Li la ko mën a may yow jaam bi muy mahaba. Boo xamul mahabatul Muxtaar doo ko am mukk.
Maslahatun sawaati wal lakani tuqarribu al-abda ila rahmani.
Sa jëmm ji, sa cër yi, li ko mën a defar mooy bëgg yonent bi. Waaye du dara. Boo bëggee yonent bi sa cër yi dana defaru, sa jëmm ji dana defaru. Waaw, bëgg yonent bi nag tuqarribul abd. Boo bëggee jege Yàlla, bëggal yonent bi. Boo ko bëggee rek yegg. Qul in kuntum tuhibbuuna Llaaha fattabi'uuni.
Muxlisatu taati wal askari tuwaasilu lhiba ila alqafaari.
Askar manta sell, benn askar nit mun ko def askar ba sell te bëggu yonent bi. Dañuy téye kurus laa wax, xamul looy wax si kurus muy sell wala muy baax wala ñu koy mën a valider te xaanta bëgg Seydina Muhammad. Fa nga bëgg.
Munjiyatu lhabdi min anniraani shaayiqatul qili ila aljinaani.
Cheikh Sidi Amar nee na koo xam ne bëgg ngay mucc ci safara, bëggal yonent bi. Boo bëggee yonent bi mucc ci safara. Waaw, ku bëgg dem àjjana it bëggal yonent bi. Boo bëggee yonent bi dem àjjana.
Saafiyatu lqulubi wal arwaahi jaamiatu lhibaati wal fadaa'i.
Xol bu feebar, ruu bu feebar, li ko mën a saafara mooy bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pour nga dajale may, bëggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pour nga taxe ëllëg yow tam, bëggal Seydina Muhammad.
Wa manbal anwaari wal axwaali summa maqaamaati ma ahmaani.
Soo bëgg am leer, bëgg am ay axwaal, bëgg am ay maqaam, ay grade, bëggal si yonent bi. Waaye ku bëggul yonent bi mën a am leer, mën a am maqaam. Foo ko jëlee? Ndax Yàlla mooy moxti, yonent bi mooy xaas. Yàllaa jox, yonent bi mooy séddale. Boo ko bëggul noo ko amee? Kon boo bëggee leer wala nga bëgg axwaal wala nga bëgg maqaama, suñu xamante ne la bëggal yonent bi.
Tuxaabibul xabda ila alkarimi muqarriqan fi به azimi.
Ku bëgg Yàlla bëgg la, bëggal yonent bi. Koo ko bëggee rek Yàlla bëgg la. Moo tax laa man daw nee na boo bëgg Yàlla bëgg la, bëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo suñu woon moom da koo bëgg ba yonent bi moo gënal lépp, moo gënal yaay, moo gënal baay, moo gënal mag, moo gënal rakk, moo gënal doom. Waaw, nee na ni ma xamee yonent bi, xamee moo ko maam xaali daaw bu muy jur, xamee moo ko ay Situ Njaay bi sama yaay. Waaw, ay seetal nit koo xam ne ni nga xamee si di wujjur, xamee ko sa yaay, xamee ko sa baay, kooku mooy si yoon ndaw. Nga ne loolu lu mën a nekkee, mën naa ne ni ndax pour nga am gëm Yàlla bu mat, yonent bi moo lay gënal sa baay, gënal la sa yaay. Te yonent bi moo gënal si Omar Ndaw yaayam, moo gënal baayam. Ba tax moom ni mu ko xeñtoo ak ni mu ko xamee, nee na xamee ko baayam bi ko jur, xamee ko yaayam. Moo tax moo su tuddee doomam baayam, moo su tuddee doomam yaayam, moo su tuddee doomam rakkam wala magam, moo su tuddee doom benn soppe, moo su tuddee doom Seex Ahmad Tijaani. Képp ku mu xam si yonent bi dana leer. Waaw, bëgg ko ba jeex tàkk, dem ba sa kanam bu ne rasaxanaa daaw mu laa xattana bi.
Ñoo moo wax loolu. Li gën a neex mooy amee der bu ñuul te biiram di weex tàll nag. Wax dëgg Yàlla, kooku bu dee ba gis sang sang yi, nga xam ne kooku bi jóodihi wa fadlihi rek la. Du ay rakk, du askar, du jàng Alxuraan, du dara. Yàlla moo ko def ci mbaaxam may ko. Gisuma ko nag benn yoon. Fi kulli laxsatin mina laxsaat. Laay xamoon nee na fi ma toog nii maa ngi jàkkaarloo yonent bi. Bu ma tëddee maa ngi jàkkaarloog moom. Bu ma toogee maa ngi jàkkaarloog moom. Bu may dox maa ngi jàkkaarloog moom. Bu may xool maa ngi jàkkaarloog moom. Bu may nelaw maa ngi jàkkaarloog moom. Bu ma geesoo ndeyjoor maa ngi jàkkaarloog moom. Bu ma geesoo càmmoñ maa ngi jàkkaarloog moom. Bu ñëpp toogee wër ma, ki may gis man mooy Sidna Muhammad. Fi kulli laxsatin mina laxsaat wa kulli xaalatin mina xaalaat. Xaal bu ma nee nag damay gis Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko sëñ woon ma ne ba ci xaalu salaat, mu ne waaw, bu ma nekk si julli sax dama koy gis. Xaalu xiyaam si julli maa ngi jàkkaarloo say sang bu tedd bi. Rukkoo maa ngi jàkkaarloo moom. Sujjóot maa ngi jàkkaarloo moom. Taaya maa ngi jàkkaarloo moom ba fee wax asalaamaaleykum. Wëlbatiku jëm sama néeg jàkkaarloo moom. Waaw, fi kulli laxsatin mina laxsaat wa kulli xaalatin mina xaalaat. Ku wax loolu, ma ne ku wax lii laa leen di laaj. Fu ngeen déggee wax ju ko niru? Waaye sëñ bi kii nag kon bokk ci li mu waxoon, bàyyi mënu ko ñaan, ndey mënu ko liggéey, xenaa yëfu laay kese la. Loolu la wax de. Ah, nee na li ma mel si yéen mu ngi mel ni gërëm ni mel si biir jur, noonu laa mel si yéen. Gërëm bu nee si biir jur ñëpp dañ ko xàmmee. Gërëm bu ne si biir xar bëy, ah, ku ko gis danga xam ne la gërëm mooy gërëm. Moo tax alaay xam ne ni ma mel si yéen mu ngi mel ni gërëm ni mel si ay biir jur. Waxaat ne seen muur laa di wàcc, waaye seen i njëkk ña laa bokk. Mu ne dafa am ruu yoo xam ne Yàlla daf leen desaloon. Ruu yu njëkk ya Yàlla njëkk a bind, dafa am yu mu si desal. Téye ko moom Yàlla. Am yoo xam ne génne na leen ci xaybu, jëmee la si xadara bu nekk nii. Mais xam na ruu yoo xam ne da leen téye woon. Ruu li Yàlla xebaloon ñu ñëw si àdduna bëri na, mais am yu mu téye woon, yi mu téye woon sëñ Omar Ndaw ci la bokk. Di ko desal rek nag, di ko desal rek nag, di ko desal rek nag, di ko desal rek nag ba mujj jamono. Di ko desal, di ko desal ba 1900 mu génne ko. Loolu la sëñ Omar Ndaw ne ruu yooyu de yi nga xam ne Yàlla daf leen téye woon, sullatun minal awwalina. Ruu yooyu sullatun minal awwalina, waaye wa qalilun minal axirin. Sullatun, ruu yooyu Yàlla téye woon dem ba 1901 mu indi ci benn. Ruu yooyu, sëñ Omar Ndaw nee na ruu yooyu sullatun minal awwalina, waaye wa qalilun minal axirin. Ah, am na fi. Ah, amul fi. Kooku mooy borom yàqe. Yàlla may ko li gën ci may. Mu yaa ko ci faraay mu bind moo gën téere yëpp. Ndax bu ma ko waxee am naa preuve. Ndax téere boo xam ne dafa làmbu asmaa laay husna ba mu jeex moo gën téere bu ko làmbu. Moo tax ma ne moo gën téere yëpp. Ndax walillaahi asmaul husna fad'uuhu bihaa. Laay xam ne asmaa laay la ko Yàlla jox. Nee na xam naa Yàlla, xam meloom yi. Loolu nag mooy xam-xam. Kayit yi ma téye du xam-xam. Téere yi duñu xam-xam. Lii xam-xam dëgg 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 mooy xam Yàlla ak melo. Su ñu woon man li ma xam moo ëpp doole xam-xam yeneen yi. Mooy xam Yàlla, xam melo yi. Moo tax bi ko taalibe bu sëñ Moussa ne waxoon ne ko sëñ Omar Ndaw, ndax dangay gis malakal mawti ak junóor bi mu ànd ak? Sëñ Omar Ndaw ne ko déedéet. Mu ne ko Jibril ak junóor bi mu ànd da ngeen a gis? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Mikaayil ak junóor bi mu ànd ak da ngeen a gis? Sëñ bi ne ko déedéet. Mu ne ko Mikaayil ak Israafil ak Asrafil, mboolem ñi ànd ak ndax da ngeen a gis? Sëñ Omar Ndaw ne ko déedéet. Man xaw ma ñooñu.
Ndax ñun ay mbindeef lañ. Ki leen bind laa xam man. Waaw, waaye xam ne lu muy jëriñ, xam Jibril dafa jëriñ dara. Xawma Jibril man aw ay ma ndaw, xaama Mikaayil, xaama Israfil, xaama Asraayil, Yàlla laa xam ak yonent bi. Loolu mooy xam-xam, Yàlla, yonent bi. Su yow nag noo ko man li ma xam mooy asmaaullaahi wa sifaat, tur yi Yàlla tudd xam naa ko de, melo yu xam xam naa ko, sifatu jalaal yi xam naa leen, sifatu jamaal yi xam naa leen, sifatu kamaal yi xam naa leen, sifatu asli yi xam naa leen. Buñ ko boolee xam naa ko, buñ ko tàqalee xam naa ko, buñ ko tasaaree xam naa ko, fu mu mën a ne xam naa fa mu ne. Bu ci ne degré leer ga ci ne xam naa ko, tur bu ne su yow ne degré ba ci ne ci leer xam naa ko. Moo tax mun at doxoo ko bi sant bu nu juumi baasi atan ak mi danaa faw si. Xoolal ma loolu, tur bu ne si yow xam na leer ci ne. Dafa bëri ñoo xam ne sëñ bi daa wax at doxoo ko maa lay ñaan yow Yàlla bi shamsi si jant bi. Nit ñi foog ne jant bii tiim ñu lumière bi laa Sidi Cheikh Sidi Alaaji Omar di ñaan, loolu amul. Wala ñu ne biddiw yi si laay ñaan wa bil kawaakib si yoon da ñaan si biddiw yi, biddiw lu mën a joxe, jant bi lu mën a joxe, xanaa fóot weer. Suñu woon leen at doo ko maa ngi lay ñaan yow Yàlla bi samsi sa tur woowu ñuy wax allahu, boobu lay ñaan. Samsu foofu allahu la. Moo tax yoo ku ko xamul leemal ba mu jot nga teg ba mu jot doxi soxla. Boobu ko wàcc yeneen turu Yàlla yi nga xam ne ñoo topp ci allahu mu tuddee ko kawaakib, maa ngi lay ñaan si tur yooyu. Lan laa la ñaan ak mi ne naa Yàlla nga matalal ñu alfaw sa texe. Ñaan ko lu koy tere nangu. Xoolal mu jël baatu allahu jox ko sams, jël yeneen tur Yàlla jox leen kawaakib muy jamoo kaw kaw. Ndax samsu muy jant bi, leer gi ne si jant bi moo ëpp doole leer gi ne si biddiw yi. Su yowoon na bëgg la xamal yow mi xamul, mu bëgg lay xamal ci moom li mu xam, mu bëgg la see xamal dara, wala see xamal nag dara, waaye nag mooy xam ne mu ne allahu leeram ni mu ëppee doole yeneen tur yi mu ngi mel ni jant, leeru jant ni mu ëppee doole leeru biddiw. Kon daal allahu bu ma la misaala leeram man suñu woon dama lay wax ne leeram mu ngi tolloog leeru jant. Yeneen tur Yàlla seen leer mu ngi tolloog leer weer. Kon jant bi ak weer bi bu ci gën a leer? Jant bi gën a leer. Kon allahu moo ëpp doole ci tur Yàlla téeméer yoon. Moo tax mu ne wallaahu sirfun li zaati. Dafa am benn waay bu ma mos a daje, mu téye wax ne ko bind li, ma ne ko Mawlana sax si daraay wax. Mu xool téere bi ne wallaahu sirfun, mu ne sirfun boobu dee gisuma ko si loxo. Ma ne ko sa jàng moo sulu, jàng moo sulu, ndax wala taqfu maa laysa laka bihi ilm, ndax inna sama moo tax wal basar wal fuaad kullu kaana jeex na. Man ko sirfu boobu ñëw na si maqaamatul xarit ila sirfin. Sama kenn mënu ko critique, yow yaa xam di wax rek. Te gis nga ni balaa ngay critique da ngay fekk xam-xam, te nit mënta fekk xam-xam, kon nooy critiquer? Ma ne ko loolu mu ci maqaamatul xarit ila sirfin mu xatta mu sax mu sax saati mu ci maqaamatul xarit. Sàngara sàngara su sell, ma ne ko baatu sirfu mooy fi lu sell. Suñu war a def ne wallaahu Yàlla sirfun, maanaam baatu allahu sirfun la, dafa sell, amul wataq, xaam tak dara, dara xaam tak moom. Li saati jëmmi Yàlla ji nag la ñeexal mooy ismu saat. Moo tax Mawlana Cheikh Mamadou Mountakha bu daan ñaan moom loolu lay wax, day wax naa ko allahu moom si tur boobu la jeexoon. Zërnuha hajibun, mbir mi ne si baatu allahu yéeme na. Yow ndaw ko xam ko. Allahu nag jaami asmaa Gis nga yeneen tur yi, li ci ne ci leer ak li ci ne ci mbóot yëpp, Allahu xëmm na ko, te Allahu xëmm na loo xam ne tur yooyu xëmmuñ ko. Moo tax sa maam du wax waxi gune, du wax waxi ku dof, du wax waxi ku daanu si rek, wax ju leer naa ñu lay wax. Léeg-léeg nga gis nit ne Cheikh Sidi Omar Ndaw nee na mooy Xaadimu Rabbi. Du Xaadimu Rabbi, Xaadimu Rabbi amul, Xaadimu Rasul moo am, mais Xaadimu Rabbi amul. Suñu xamoon ndaw li mu tànn moom abdun abdun faqiirun zalilun kaana za wajli xaqaral baaba ah yaa musu Yàlla. Jaam la boo xam ne bu ñàkk la, bu torox la, taxaw na sa buntu fëgg. Waay waay, kii fëgg kan la? Ñu ne ko sëñ Omar Ndaw. Waaw, lu muy fëgg lan la? Pourquoi muy fëgg? Mu ne ya doxoo ko jaam boobu de lay ñaan yow Yàlla. Waaw, ci lan la may ñaane? Ñu ne ko bi sam si sa turoo ñuy wax Allahu talloohaa dana topp turoo kawaa kii bu xaa yeneen tur Yàlla yi. Waay waay waay, mu ne ko waaye looy ñaan? Mu ne yësir Yàlla nga yombal, yësir Yàlla nga jàpp daal. Waaw, ji xoole maa ji ko kum do ko xamul ak kenn. Waxal ne sama ñaari kem sufaatu ko. Waxal ne wëlu yi laay bi ñuy wax ma faati kunuus, soo waroon fas yar ba mu amee wadd, nga yëkkati yar bi jox ko, sa yaram araam na safara. Te man suñu daal li ma amee xemit ma faati kunuus. Ah, suñu man daw falaa yuraa moom it qablahu wa baxduhu abadan sax suñu maasinu fi xalqi kullihim. Moom jox naa ko bayit ko tey. Mu mel ni ah, kon ñu yem foofu wala ñu jàll ah.
Gaaw leen ngeen abonné ci seen YouTube bi di TVKBN, ñu tuddee ko TV Khalifa Basir Ndaw, ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndaw ak yi xew ci biir réew mi ak ci bitim réew.